Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim ni mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajari ba tey, ñu toll ci sunu dars naka la jullit war a taxawee ginnaaw wooru koor ci woor 6 fan yi. Ñu ne woon ab jullit gaawti gi muy gaawti di woor ginnaaw weeru koor 6 fan yi, loolu dafa bokk ci alaamatu ala qubuli sawmi ramadan. Loolu day boroom xam-xam yi nee nañ benn màndarga la ciy wane ne jaami Yàlla bii de Yàlla nangu na weeru kooram. Jaamu Yàlla bii de Yàlla nangu na weeru kooram, looloo tax mu jeexal koor gi direct rek songu 6 fan yi. Màndarga la buy wane ne kii am na gëm Yàlla, màndarga la buy wane ne kii roy na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye màndarga la buy wane ne kii bëgg na yonent bi, ndax kat yonent bi jàngale na mu daal di koy jëfe. Fa inna Allaha ida taqabbala amal, sunu borom subhanahu wa taala bu nangoo jëf, jëfu jaam, amala abdin waffaqahu lil amali salih baada, Yàlla bu nangoo jëfu jaam bi rek, ginnaaw nangu gim ko nangu rek, jaam bi day def direct def beneen jaamu Yàlla bi sës ci jaamu Yàlla gi Yàlla nangu. Su jullee bu sëlmalee da nga koy gis mu reculer julli ñaari ràkk, su génnee azaka da nga koy gis mu saraxe, su ajee Màkka da nga koy gis mu def umra. Maanaam bépp jaamu Yàlla bu mu def rek dana def ca ginnaaw jaamu Yàlla ba benn sunna boo xamante ne moo tegu ca jaamu Yàlla ba. Looloo tax mu ne màndarga la guy wane ne kat jaam bi Yàlla nangu na jaamam, comme ni ko ñenn ci boroom xam-xam yi waxee, sawaabul xasanati alxasanata baadaha, tiyaabay nangu jëf jaamu Yàlla la koy wane mooy kat lu rafet la mu def ca ginnaawam. Sawaabul xasana, tiyaabay lu rafet la koy wone mooy alxasanata baadaha, mooy kat lu baax la waaje def ci ginnaaw. Fa man amila xasana, képp koo xam ne def na lu baax, def na jaamu Yàlla bu baax, summa atbaaha bi xasana, mu daa di teg ca ginnaaw jaamu Yàlla ba leneen lu rafet, ah kookat dana nekk màndarga goo xam ne day wane ne kat kii Yàlla nangu na la mu njëkk a def. Looloo tax ba mu jeexalee jaamu Yàlla bii rek mu daa di attaqué beneen jaamu Yàlla ba nga xam ne moo ca tegu. Fi waa ji jeexale weeru koor rek songu na kat 6 fan yi nga xam ne ñoom ñoo tegu ci weeru koor gi. Kon loolu màndarga la. Kon doomu ndey yi, loolu tamit dafay wane ne waa ji def na lu bon, gaaw na def lu baax pour Yàlla baal ko, effacer lu bon lam defoon. Waa ji def na léegi léegi lu bon, saaga na, daa dina astaghfirullah, wala mu daa dem jàpp julli ñaari rakka, wala def na lu bon, leer na ko ne lii lu bon la, mu daa di gaawtu bëgg Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko loolu mu def rek, mu daa di gaawtu ndeysaan daa di def tiyaaba, daa di saraxe, wala daa di julli ñaari rakka, wala daa di jéggalu boroomam. Ndax lan? Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee ne woor weeru koor la muy waral mooy day tax Yàlla jéggal jaam bi la mu defoon ci ay bakkaar ya ko jiitu, ya jiitu woon weeru koor. Boo wooree weeru koor, weer wi dafay dindi bakkaar ya nga defoon. Ki nga xam ne dafa woor weeru koor, ñi nga xam ne ñoo woor weer wi yëpp, sunu borom subhaanahu wa taala kañ lay mottali seen fay? Mooy ëllëg bu ñu dogee, ëllëg bu ñu dajeek moom, mu nekk bisu fay. Kon doomu aadama bi mu yëg ne Yàlla dina ko fay subhaanahu wa taala, mu taxawaat di sant sunu borom subhaanahu wa taala ci li ko Yàlla defal. Loolu moo doon taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax yonent bi kat dafa taxaw di naafila di julli guddi, di naafila di julli guddi, ba yaay Aysa ba tànkam yi di metti.
Bay mënatul taxaw, ñu ne ko: yaa rasulallah, atafalu haadha wa qad gafara allahu laka? Ndax yow da ngay taxaw lii di def lii di jaamu Yàlla ba say tànk di metti, te kat yow Yàlla jéggal na la kat ma taqaddama min zambika wa ma taaxara, la jiitu say bàkkaar ak yu mujj. Waaw, kon looy doye lii? Mu daal leen di tontu ne leen: afala akuna abdan shakura? Ndax duma nekk jaam boo xamante ne damay sant Yàlla? Ndax duma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla? Kon bu la Yàlla nangulee sa weeru koor, gaawal neel bërët, yàkkamtil, gaawal daa di taxawee 6 fan yi nga nekk nga def ko sant Yàlla subhanahu wa taala. Moom suñu boroom moom moo digle, faqad amara allahu subhanahu wa taala ibadahu bi shukri ni'mati siyaami ramadan. Yàlla ne sant leen ma ci xéewal gi ma leen defal ci woor gi ngeen woor weeru koor. Lool nag naka lañ koy feeñale? Mooy bi izhaari zikrihi, feeñal tudd giñ koy tudd wala feeñal sant giñ koy sant. Nee na loolu ay façon yu bare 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 bari la. Bokk na ci lam wax: wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadakum. Gaaw leen ngeen matal lim bi, ngeen gaaw ci bàkk Yàlla di ko kañ ca la leen Yàlla jubal, defal leen ko ay xéewal ndax ngeen mën a sant Yàlla. Wali tukmilul iddata, na ngeen matal limba. Yéen ñi nga xam ne dogoon ngeen, matal leen lim bi, na mat 30 wala mu mat 29. Lim mottali leen ko ba mat. Su ko defee nag zuuru koriga, wali tukabbirullaha, ngeen di kabbar Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ, di ko sabbaal, ala ma hadakum, ca lam leen jubal. Mu ne wala allakum tashkurun, ndax amaana lee ngeen bokk ci aji sant yi. Kon fa min jumlati shukri l abdi li rabbihi ala tawfiqihi li siyaami ramadan wa i'anatihi alayhi wa maghfirati zunubihi. Bokk na ci li nga xam ne dana mottali sant Yàlla subhanahu wa taala bi jaam bi di taxaw di sant Yàlla ci tawfiq bi nga xam ne moom la ko Yàlla defal mu woor weeru koor, mooy Yàlla dimbali ko tabaraka wa taala ba nga xam ne dana taxaw ci jaamu Yàlla googu ngir Yàlla jéggal ko ay bakkaaram, mu woor weer yi ba nga xam ne mat na ko. Waaye kat mu daal di taxaw ci ginnaaw sant Yàlla, mooy gunge weer wi 6 fan yooyu dafay wane ne sant Yàlla la. Kon doomu ndey yi, 6 fan yi du lu ndaw. Képp ko ko def na nga yëg ne kat yow sa borom kontaan na ci yow, ndax sa borom sant na la ak jaamu. Waaye kat ginnaaw jaamu gi yow delloo nga sa borom njukkal, gunge wa nga weer wi 6 fan, roye nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp nga ca yoonu borom xam-xam ya. Yal nañ ko Yàlla defal, defal leen ko, Yàlla nangul nu ko. Yàlla na nekk luy mottali sunu njuumte yañ doon def ci weeru koor. Lépp lu doon manqué manqué 6 fan yi, yal nañ ko Yàlla daaxal ca njuumte yiñ doon def, jéggal ñu ci sunu bakkaar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.